Duul de, yaa ne yaay borom Ndakaaru, da ngay ndey duul de, ñoo ngi ndey sa koñ nii, da ngay ndey duul.
Naby Vision.
Te dama ne amul kenn kuy yeewu Baobab, amul kenn ku fa jinne pes ba nga taxaw ne da ngay ñëw suma buntu kër di fa provoquer. Amut xel sax xalaatu ko.
Ñun Sonko la ñu bëgg, ñoo ngi nii buntu gàlle, xoolal Barthélémy, amul lenn lu ñuy ndey ragal, gis ngeen. Sonko amul ndey baay eh.
Baba Ndiaye moo day digg Ndakaaru.
Ñun Sonko la ñu bëgg. Gàlle Barthélémy, Sonko la ñu bëgg. Ñun Sonko la ñu bëgg. Ñun Sonko la ñu bëgg. Ñun Sonko la ñu bëgg.
Gars yi, ñu leen di jégalu de, focus bi dañ leen ko abboon rek pour quelques jours, mais ba léegi mënuñu koo def delloo, ndax saa yoo xëyee rek gis ñoo xamante ne nii duñu ay nit, te des fois day baax ñuy leeral, loolu da ciy am solo. Gars yi, dafa am ñoo xamante ne nii temps yi concours fen lañ xewal quoi, concours fen. Non, mu mel ni dafa nekk benn phénomène bu bees boo xamante ne nii effet arena bi, meeting arena bi moo ko indaale quoi, ngelaw meeting arena bi. Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, seen frère Sosu Sonko di wax tey le mercredi 23 octobre, ñi ngi 9h15. Gars yi, président Diomaye démb daloo na benn bateau bu am solo, jox ko marine nationale, ñu koy tuddee bateau la Kayoor, jox ko marine nationale pour sécurité. Dafa am solo di wax booy jël géej gi nag, ngeen xam ne ku ci passé 300 000 wala sa 200 000 sànni nga ko. Géej gi mi ngi sous haute sécurité, te bateau boobu dinañu dimbali yeneen bateau yu tubaab yi ñëw di sàcc ay jën, duñ leen mën a gis, ñu nekk ci biir géej. Bateau boobu dina leen mën a tax marine mën a def liggéeyam ba ku fi dugg amoo autorisation pour napp ñu mun laa teg ci yoon, boobaa da ngay fay. Bateau boobu tamit dinañu permettre pétrole bi tamit ñu mën koo saytu ba kenn du ci def benn jubari di sàcc yàpp ci ay bateau pour yóbbu. Kon président Diomaye Faye, yaa ngi ci yoon bi de, doxalal. Beneen bi ci topp booy Barth, waroo woon laal patriote de. Barth bi ngaa nelaw de, démb lu xeñ xew sa koñ Baobab da nga daan menacé ba nga defee conférence de presse ba pare, booy dañ fa dugg des centaines de des centaines, yëngal guddi gi yëpp, li ngay bañ a dégg Sonko yee Sonko yee, te da nga daw génn yaag say garde corps. Nee naa la tàppat nga, boo gisee conférence de presse bi yaa ngi woote wallu naan la 30 bi di alerter ay gouverneur, di alerter ay préfet pour lan ñu jéem a yokk sécurité bi pour nga am jàmm. Mais Barth, boo demee Tamba doo am jàmm de, patriote yi ñu ngi waajal parce que le 30 day fekk campagne bi tàmbale. Yow soo moytuwul Tamba sax doo fa dugg, xam nga bii da la bàyyi nga dugg Tamba, mais boo moytuwul Tamba sax doo fa dugg. Barth, doo baax benn booy dañ koy baax téeméer, parce que yow bul fàtte ni doo nit, balaa ngaa wax da ngay dolli, da ngay dollee, da ngay jorox juy ngay def, da ngay jël ay bagage, dégg naa ba yenn yi ne da ngay yàq tubéy pour mën a taxaw. Amoo jom, yàq Assane Diouf yéen a yem. Kon fii loo leen baax rek patriote yi ngeen ko ñemewu leen, ay tàppet ngeen, da ngeen di sos ci fen kese, concours fen moo xew, moo xew temps yi. Pape Djibril Fall yàqu ngeen ko, contaminé ngeen ko, ko dàq fen moom ay Fenalgan lay naan, ay Fenalgan. Mais bu leen sonn, bu leen amu leen problème Sonko, amu leen problème Diomaye, amu leen problème askan Sénégal. La gendarmerie ngeen am ak problème, ñoom ngeen défier devant les caméras des faits accomplis. Kon nag Bougane li mu dugal boppam moo saraxe boppam, wala boog yéen ko saraxe ngeen reculer.
Naby Vision.
Loolu dañoo bëgg mu leer. Beneen point bu stop, prix yu bëri la leen a wàññi, mais noonu yi ñu yor yi média yi nekk ci yeneen côté yi duñ ko bëgg a fësal de, réseaux sociaux yi rek ngay dégg. Wàññi nañ fi diwlin, wàññi war nañ fi ceeb, wàññi war nañ fi suukar, wàññi war nañ fi farine, te yeneen ak yeneen ak yeneen mi ngi ñëwaat. Président Ousmane Sonko wax na leen ko, ci soxlay askan bi lay nekk guddi ak bëccëg. Saa yu opportunité bi taxawee dina leen gën a wàññi seen i dund, seen i nekkin, seen i paj, seen i lekk, seen i jàngi doom, seen i dem ak ñëw, te loolu moom mooy réew. Waaw, capital humain bi mu waxoon ni si doomu aadama yi laa jiitu, def leen doomu Sénégal yu jantal, ku leen gis bëgg leen. Léegi nag ñu doog a dem ci yeneen phase yi. Kon nag ñu ngi ci loolu, ndax bato boobu noonu tey bu permettre suñu doom yi dootu mën a jël gaal di dem Espagne, Dee ci géej gi, dem Espagne, yàq seen der. Kon loolu duñ def lu sante ko Yàlla. Kon nag ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax bu ci kanamee dañ ñëw ci yeneen vidéo, ndax liñ war a leeral bari na. Di leen jaajëfal bu baax nag. Gis nañ partage yi, gis nañ aimé yi, gis nañ vraiment cœur yi. Seen frère, seen doom Xasbu Sonko, salaam.
Parfois j'ai tellement mal parce que damay xool Barthélémy Dias te yaa ngi ñuy saaga, mais nag duñ la duñu fayu, ndax xam nga lu tax? Dañ la gën demin. Barthélémy, je vais t'avouer quelque chose. Barth, tu faisais partie des politiciens yi nga xamante ne ni les jeunes patriotes dañ la admirer woon. Barth bëgg la ba man personnellement, quand yow ak Ousmane Sonko vous avez commencé à avoir des problèmes, fallait demander à ceux qui me sont proches. J'étais tellement vexée, j'étais tellement malheureuse. Mais Barth, yow doon nit ku baax, doon nit ku baax, parce que lii yow Yàlla daf la woon, daf la, en fait Dieu nous révèle ce véritable jikko yow. Parce que bu fekkente ne c'est le nom de Ousmane, c'est le nom d'Ousmane Sonko qui maintenant t'incite à injurier publiquement.
Naby Vision.
Publiquement. Ndax lan? Ndax réew. Barth, sëgam yow mi juddu démb yaa mën a réew, asantuma ñun Barth, asantuma ñun. Yéen li ngeen nekkee ci boppam ngeen war a ba. Qu'est-ce que Ousmane Sonko vous a fait? Yow, Ousmane Sonko a fait de toi ce que tu es devenu à Dakar. Ousmane Sonko a fait de toi ce que tu es devenu à Dakar. Kon lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Mais personne ne vous empêche d'être des opposants. Personne ne vous l'empêche. Mais de manière saine. Gis nga Barth, nguur ñun Ousmane Sonko xamul tax ñu bëgg ko. Il nous a montré que ni moom il est désintéressé. Le seul politicien boo xamante ne dafa dem ba xam ne état mu ngi koy xeex, mu laisser passer son second, c'est Ousmane Sonko. Ça aurait été vous, du ngeen ko def, parce que vous savez pourquoi? Parce que vous êtes des affamés de pouvoir. Vous êtes des affamés de pouvoir. Yéen tey jii lan ngeen waroon def? Ngeen ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye mii ñu liggéey Sénégal. Xam nga man Sénégal li fi nekk fii rek laa ko gisee. Yow ñu ne la oto bii moo lay yóbbu aljana, doo ci yéeg te jéem a xool nu oto bi demee. Déedéet, dangay wàcc ut sa pont ne dangay bënn pëne yi parce que nitu safara nga. Duñ leen nag saaga parce que on nous a interdit ça. Et puis au-delà de ça sax du suñu cër, parce que Ousmane Sonko nag opposé wu na fi de, mais mosta daggal nday kenn. Ku weddi li ma lay wax vaar ñu. Kon c'est quoi le problème? Yéen ngeen nekk fii di wax rek, mais lii yëpp jaru ko. Restez tranquille, le 17 c'est pas loin. Le 17 c'est pas loin.
Naby Vision.
Mais ngeen nekk fii di fatt nit ñi, di sonal nit ñi. Non, vraiment, yéen vous êtes ridicule en fait. Sincèrement, vous êtes ridicule.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi. Gars yi, maa ngi nuyoo waat di ziaraat. Ñu defaat beneen vidéo rek, waxaat ci actualité. Président Ousmane Sonko mooy ndaanaan barke Rasulaay. Nenu baxal, nenu baxal. Président Ousmane Sonko sa baay la, sànqlu nga sa bopp ba pare. Président Ousmane Sonko indi lu ndaw nit ñi fàtte la fi nekk nii, kenn xëyul di wax say wax. Dégg naa président Ousmane Sonko mu ne dafa woo débat d'idées ak mook Amadou Julde Ba. Ah, Amadou moom boo demee di nga dee, soo demul di nga dee, kon demal te dee rek. Ndax xam naa ni moom président Ousmane Sonko moom yii dafa nekk nitu caaxaan te du fen. Te yéen nag kàcc rek ngeen def ak sàcc, kàcc ak sàcc alal réew mi moom def ngeen ko ba mu doy. Keneen si keneen ki ma bëgg wax mooy Thierno Alassane Sall. Non, man yow Thierno Alassane Sall, yow jaaxal nga ma dëgg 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 dëgg. Bugguma sax wax ci yow, mais yow man danga ma jaaxal. Yow Tey yow débat d'idées, yow ñan nga ko war a utal? Waa APR yi nga xamante ni yow nguuru Macky Sall nekkoon nga ci ministre ci wàllu lu jëm gaz beeg pétrole beeg yooyu noonu, ba nga ne am na loo fa gis tax nga démissionné. Yow kay fi mu nekk nii, yow débat soo koy def, ñooñu nga ko war a dem defal. Léegi nag ma wax la yow ñaari nga wax, AGR bi nga wax ak ONAS bi nga wax. ONAS porte nga plainte, procureur autosaisiru na, dossier baa ngi ci yoon, ñu ngi ko woo nañ kële di enquête ko, gaa yaa ngi ci kawam, kon boobu féete na boor. AGR bi nga wax nag, ki nga xamante si ni moo yor lépp, nee na la bépp document boo bëgg laaj ko ko mu jox la ko. Xale bu ndaw nee na nga laaj ko Jean Michel, nee na nga laaj ko ko mu jox la ko, ngeen toog ngeen débat ci yéen ñaar, mu indi la ay leeral. Xanaa loolu doy na. Yéen ki ngeen bëgg a def seen opposant, Ousmane Sonko du seen moroom, du seen moroom. Yow Thierno Alassane Sall, yow Prix Forest nga demee ak sa coalition bu ngand boobu nga amoon, nga génn ci élection yi am Prix Forest bii nii. Yow waxuma la xob, doo gis xob. Yow Assemblée nationale doo fa dem, doo fa dem. Léegi nag li ma am li ma lay wax mooy demal nga gisee teg Jean Michel, ngeen toog ngeen def débat. Ousmane Sonko du sa moroom, Ousmane Sonko du sa nawle. Ousmane Sonko ki muy jëflanteel fi mu nekk nii mooy Amadou Ba Julde Ba bi nga xam ni moo fi nekkoon na fi ministre, nekk fi lu ne, sàcc alal réew mi, taxaw démb di fen di naan moom sàccu deful dara, moom la ñuy waxal. Waaw, beneen bi ma ñëw si Ameth Ndoye. Ameth Ndoye, non, Ameth Ndoye, yaa yow yaay faux, yow yaa yow vrai faux type mooy yow. Ameth Ndoye, yow mois de mars 2021 bi booy yi dee foo nekkoon? Diggante 2021 ba 2023 bi booy yi di dee si mois de juin bi, yow foo nekkoon?
Naby Vision.
Ba pare nga ne loi d'amnistie bi Pastef ak parti au pouvoir bu njëkk ba APR ñoom la arrangé. Mais yow Pastef ñoom Assemblée nationale lañ nekk, mais loi d'amnistie boobu bi ñu koy voté, Pastef voté ko. Te boo gisee Pastef di rey boppam pour jël majorité Assemblée nationale, pour loolu yëpp ñu leeral ko teg ko fi. Xam nga yow Ameth Ndoye la moo la naqari? Dangaa bañ Ousmane Sonko. Say millions yu moroom yoo xamante si nii ñoo la gën a intègre, gën laa nit, nekk nit ku baax, gën la bëgg Sénégal, ñëw feeñ fële arène nationale wane seen bopp, joxe xaalis. Yow loolu la naqari ngay jooy. Li la tax di jooy dëgg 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 mooy dangaa dugg ci combat boo xam ne xam nga ni doo ko gañe. Ameth Ndoye, doo ci am ndam, gàcce rek nga ciy jëlee. Loolu dong moo la tax di jooy de, mais du dara. Parce que li ngay wax fii nii yëpp, ah ay am na fourniture. Yow am na ñoo xam ne sax dañuy xëy duñ lekk. Amérique bi nga xamante si mooy première puissance du monde, boo fa demee di nga fa fekk ay nit ñoo xamante si dinañ xëy duñu am lu ñu lekk ak ñuy fanaan ci rii yi. Loolu si àdduna bi yëpp la am. Kon li ngay wax nii du lay. Benn élève bu xëy amul fourniture, loolu ay junniy junniy élève ñu ngi fii ci Sénégal di xëy duñu am fourniture. Waaw, da ngay ci élève bu amul fourniture, jëndal ko fourniture. Saytaane fu di potaana bi nga doon.
Mi Dias, xoolal tey ñaata saaga nga war a jot ci Sénégal, ñaata millions ngi saaga nga war a jot ci Sénégal, muy ci sa yaay wala ci sa baay, ñaata millions ngi saaga tey nga war a jot? Ndax lan? Sag reewande, sag xayadi, sag ñàkk xam, ñàkk respecté nit. C'est parce que boo jàppee ni fit wala njàmbaar dafa nekk ci saaga nit, da ngay nax sa bopp. Barthélemy, yow leer na ne la fa nga taxawoon di saaga ak koo mën a saaga, bu ngeen tëju woon ci nekk dootoo saaga. Mais xam nga taxaw ñu tàllal la micro yi wala journaliste yi wër la, ngay dagg di saaga di jaay guerrier, loolu du guerrier. Yow da nga dul nit. C'est parce que boo dul nit, yow en tant que maire de Dakar ak ni mu toll, nga war a am beneen doxalin bu du taxaw naan ku ma fi déggee turu nangam. Yow Sonko moo gën sa ndey, Sonko moo gën sa baay, say maami maamaat Sonko leen gën. Xale yi nga doon saaga, xale yooyu ñoo gën sa ndey, ñoo gën sa baay.
Naby Vision.
C'est parce que Yàlla def na si ñoom respect ak cër boo xam ni rus nañ la saaga ndey wala ñu lay saaga baay, dafay mel ni seen ndey la ñuy saaga wala seen baay. C'est parce que Olof Njaay nee na wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la casaanoo, te muy dëgg. Yow ku la fekkoon seen kër xam ne sa ndey ak sa baay dañuy saagante. Yow ku la fekk sa famille xam ne da ngay saaga sa jabar, da ngay saaga say doom. Yow loolu mooy sa yar. Fii nag kenn du saagaanteeg yow ndey, mais dama lay jox ni la yow tey waroon nga mën a jot 15 000 millions saaga yi seen yu sénégalais. Yow 15 000 millions saaga yow waroon nga ko jot, ndax amoo jom te jéemoo ko wut. Ndaxte jom si deret la nekk, deret nit da ngay am jom, am looy bañ, mais yow amoo looy bañ, amoo looy rus. Te billaahi man na ma wat si Yàlla ni yow Sonko la gën, moo gën sa ndey, moo gën sa baay, famille, seen famille yépp nag laa wax, Sonko leen gën, parce que kenn mësu ko dégg mu saaga.
Kenn mësu ko dégg aw saaga jóge ci gémmiñam jëm ci nit. Malgré liñ koy def lépp, chaque jour mi ngi maîtrise sa xolam ndax bëggul wax luy gaañ sénégalais yi. Yow tey sa saaga wi gaañ na mbooleem sénégalais. Yow ku la bëggoon benn sax tey bana la ndax sa jëf ju xeebu, sa jëf du xayadi. Avec saa nga ni da nga bëgg a jiite Sénégal, Sénégal da nga ko jiite ci toog di ñu daggali saaga ñun. Pourtant kenn ku nekk mën na taxaw saaga la saaga bu gën a tooy te mënu ci salaamaaleykum. Te yow loolu ngay def, xam nga ni secteur boobu nga koy defee. Ñëwal fii Touba, ñëwal fii Touba nga jéem fi saaga nga seet, wala nga joxar bi fi benn xale. Sa yi ngay def ngay arrêté. Buñ waxee ñu ni da nga am fit, musoo am fit. Gis nga fit du si loolu, fit da nga koy wane si ngor. Bu wane fit jotee nga wane ni guerrier laa, mais di ko wan si ay xaraki mbote, loolu du fit. Fit da ngay bàyyi ba gis lu jar wane fit nga def ko. Barthélémy, mayel nit ñi jàmm. Te yow gis nga avertir bi, nan dem ba élection yi ñëw di nga xam ne tekkiwoo dara si réew mi. Billaahi duy caaxaan.
Barthélémy Dias nee na ENA dañ ko war a tëj ndax ñi muy formé léegi. Nee na Ousmane Sonko déggul français. Nee na Ousmane Sonko déggul français, donc ENA dañ ko war a tëj. Nee na moom pare na pour débattre ak Ousmane Sonko mais en français. Non, Barth comédien la quoi. Barth boo ko laajee CVM tey danaan la booy Dakar laa wala mun la sam papa ENA la génne. Moom nee na papaam ENA la génne.
Naby Vision.
Donc su ma juumul, papaam Ablaye Wade moo ko moom la faloon ministre des villes. Benn ministre des villes, poste boobu benn yoon lu musa am ci àdduna, benn yoon lu musa am ci àdduna. Dañ ko fal ba mu fa jógee. Est-ce que geddu ko? Su ma juumul sax daf ko geddoon tellement Ablaye daf ko ridiculiser papaam. Waaw, à part loolu ay poste conseiller ay nangam nangam yor pour neexal la politiquement. Moom Barth. Abdou Diouf dafa déggoon français trop, Senghor kenn waxatul ay waxam. Macky Sall dafa dégg français trop. Ñoom ñii ñëpp dañoo dégg français trop. Ñoom Tanor Dieng dañoo dégg français trop, mais terewul ñoom ñooñu dañoo yóbbu Sénégal parmi les 25 pays les plus pauvres au monde. C'est-à-dire man complexe bi nekk ci ñii man daf ma jaaxal quoi. Ousmane Sonko déggul français, mais Afrique yëpp moom la ñuy topp. Afrique de dégguñu wolof, africain yi koy déglu, panafricain yi koy déglu, africain yi ko topp dégguñu wolof, te Ousmane Sonko la ñuy topp. Donc complexe français bi mooy ban? Ousmane Sonko déggul français, mais sant yi gém bi moo ko téye. Sénégalais yi moom la ñuy déglu ndax day wax ak ñoom ci làkk bi ñu xam. Sénégalais ñi ëpp dégguñu français, mais Ousmane Sonko lañ def seen xol. Donc toog naan débat bi dañ koy def en français, ENAC dañ ko war a tëj parce que déggoo français. Français fii la yem, France la yem ak quelques pays. Boo xasee génn France, génn yenn dëkk yi, c'est fini, dootoo déggati français. Pays yi gën a développé ci àdduna bi duñu làkk français. C'est que lan mooy français? C'est-à-dire complexe boobu noonu moo nekk ci yenn socialistes yi ba léegi moo leen topp. Abdou Diouf dafa déggoon français, kenn waxatu ko, mais fan la yóbbu Sénégal? Ablaye Wade kenn waxatu loo xam ay dégg français, fan la yóbbu Sénégal? Sénégal dafa nekk un pays développé.
Naby Vision.
Pour ñoom français mooy développé Sénégal. Ils sont très en retard. Population bi dañ leen a raw. Heureusement Ousmane Sonko mi ngay wax déggul français de, africains yi moom la ñuy topp. Africains yi yépp moom la ñuy topp. Révolutionner politique gu Sénégal ci xel ak xam-xam. Ñun Sénégal réew mi dañu bëgg bu ñu amoon tey ji am ndongo daara Serigne Mboup, bu ñu leeroon ne buñ ko falee, xam nga dégg na français nii rek, jàngul français mais dégg na ko nii, buñ ko leeroon ne buñ ko faloon tey ji Sénégal fal ci moom lay jaaree développé ba faw, nañ ko fal, nañ ko fal mu développé Sénégal. Ci caaxaan képp ngeen nekk. Ñi dégg français bari diplôme, ñu leen di wax ñu leen di wax ay homme d'état. Bu ñu génnee ñu leen di wax ay homme d'état, ñu yor Sénégal secret d'état, yëfu tappale yooyu ñu nekkoon depuis des années di nax sénégalais. Ñooñu ñoo yóbbu Sénégal parmi les 25 pays les plus pauvres au monde. Man foofu rek laa ko kal. Mieux vaut ñu jox dëkk bi koo xam te ne déggul dara ci français mu développé ko, teg ko ci njub. Dëkk bi jub la soxla, jubal ak jubbante rek dëkk bi développé, rien d'autre, rien d'autre. Bu doon ko dëgg ba dëgg français rek la ñu wut, mais nañu jël ab français def ko président. Bu doon ko dégg français rek la ñu wut, nañ jël koo xam te ni maanaam déggul olof, français rek lay làkk, ñu def ko président. Bu dee loolu mooy développé Sénégal, ñi caaxaan képp lañ nekk.
C'est du jamais vu quoi. Moi, quand j'entends Barthélémy Dias parler,
Naby Vision.
j'ai l'impression qu'il détient tous les pouvoirs du monde. Dafay mel ni moo yor lépp, daf ko dëxëñ def ci poosam. Dafay mel ni koo xam ne dafa dëxëñ lépp lépp lépp, maanaam Sénégalais yëpp, les 17 999 999 yëpp la leen def ci poche bi quoi. Barthélémy Dias quoi. Il parle comme un dieu quoi. Yow koo xam ne loo am lu ne sa làmmeñ moo la ko may, loo am rek sa làmmeñ moo la ko may, leneen mayu la ko. Wax ju bëri. Fu Barthélémy Dias toj, fu Barthélémy Dias jànge, ban diplôme la am? Il est qui? Suma papa, suma papa. Il parle comme si il est important quoi. Barthélémy Dias, yow amoo importance. Qu'est-ce que tu as fait pour ce pays? Loo leew, ban développement nga tax Sénégal développé? Bañ lay xam ak léegi ci làmmiñ wu rëy lañ la xamee, wax rek, wax rek. Ku ñëw suma potu kër ku ni dara doo def kenn tus. Loo mun yow, loo mun ci nit ñi? Sonko mi ngay wax di tudd débat, Sonko bu janoo ak yow benn image rek lay gis, mooy ki ko doon tàccu, di ko woyal, di ko feccal. Image boobu mooy ñëw ci kanamu Sonko tout le temps bu jàkkaarloog yow. Ki ma daan woyal, di ma tàccul, di ma feccal ba ma def ko maire, image boobu mooy ñëw. Sonko dindil waxi Sonko teg nele. Sonko foo ko gis da nga war a fecc wala nga tàccu, loolu mooy dëgg. Li la ñëpp di xeex beddi bugg laa beddi, moom moo taxaw dóor sur la table ne kii la ñuy jox mairie de Dakar. Te il l'a fait, il l'a dit, il l'a fait. Donc Ousmane Sonko tuflitam sax moo la gën. Nit dafay gore. Muy benn. Ñaareel ba mooy Bougane Gueye Dany mi, ce qui lui arrive, d'une part vous êtes responsable, parce que dégg ngeen ko du benn yoon du ñaari yoon muy wax loo xam ne waru ko wax cim réew, wala muy def loo xam ne waru ko def cim réew. Nit nag bu ngeen àndee ci dëgg laa wax de, parce que seen ànd boobu moom mooy bu ngeen dajee faire semblant, bu ngeen tasaarooyee ku ne jëw moromam, wax moromam lu bon. Yéen loolu mooy seen ànd, loolu rek ngeen xam ci politique.
Naby Vision.
Alors waroon ngeen mun a artu Bougane Gueye Dany bu fekkee ne bëgg ngeen ko, waroon ngeen mun a artu ne ko kat y a des choses yoo xam ne ça ne se fait pas, éviter lii parce que am na lu la ci mun a fekk. Bougane Gueye Dany n'a pas affaire avec Sonko ni Diomaye, il a affaire avec la loi. Yoon moo ko moom, ci kaw yoon la, yoon la jotel, yoon dal ci kaw. Nañ ci raxas ba mu Diomaye ba mu set ak Ousmane Sonko, seen yoon nekku ci, yoonu kenn nekku ci. Li ko dal moo ko xëccal boppam ak yéen ñi nga xam ne yéen ñooy ne ko waroon artu bu yàgg. C'est ça la réalité. Il faut que ñuy oser di wax mbir yi ni mu demee pour que sénégalais yi comprendre, parce que ñu bëri comprendre nuñ que ne lii xew nii, kim xew, kim xewal, maanaam kim dal ci kawam moo ko indil boppam, kenn indilu ko. Te muy dëgg. Maa ngi dégg benn Bakelois koo xam ne vraiment man je crois que du nit quoi, parce que ku mun a taxaw ci réew mi, information bi daw partout, waxuma la Sénégal mais dans le monde en entier, ku ne yëg na ne Diomaye a débloqué 8 milliards pour dimbale ñi nga xam ne dañu loru ci mbënd moomu, ci ndox moomu. Ku ne dégg na ko. Xanaa ñi ñuy manipuler dof yi nga xam ne ay 10 000 lañ leen di may ak ay 5000 ñu yox waxi dof. Diomaye moo débloqué ay milliards. Un milliard mooy yow buñ la yow boo ko amee ñu décrire la leen un milliard. Mooy un milliard mooy loo xam ne xaalis boo xam ne bu tegoo ci sa loxo mun nga dund ak moom chaque mois, nga de chaque mois 1 million ngay dépenser, ngay dunde. Dina def ak yow 83 ans yu teg 3 mois. 83 ans yoo xam ne teg na 3 mois lay durer ak yow soog a jeex. Kon milliard du ay caaxaan. Diomaye milliards yi mu dugal Bakel xejul sax Bakel, parce que c'est beaucoup.
Naby Vision.
Loolu nag moo ko war, li ko war xam na ko, def na ko. Ah, loolu mooy dëgg. Il faut que ñuy oser wax li ne, mais diabolisation, xaste, ñàkk fayda yooyu dafa war a jeex cim réew, dafa war a jeex une bonne fois pour toutes. Yéene leen nit ñi jàmm. C'est pas pour rien ñu fal ñii, ñu fal Bassirou. Loolu dañ leen koy wax, c'est pas pour rien ñu fal Bassirou Diomaye Faye, c'est pas pour rien. Dañ am ci ñoom yaakaar parce que dañ gis ci ñoom njub, Ak mën a yor réew mi. Kuy wax leneen nag, c'est ton problème. Kuy wax leneen, c'est ton problème. Mais ñun li ñu gis ba fal leen, gis nañ ko te dara mënul tax ñu bàyyi ko. Man war naa mun a am motadi gu toll ni waaxu rek ne Barthélémy Dias laa def un responsable politique wala un leader. Barthélémy Dias, nit quelqu'un boo xam ne il est normal, war na mun a waaxu rek ci bureau de vote rek ne Barth, maanaam diw laay votel ngir jëmi Barth wala Barth laay votel. Nit, quelqu'un qui est normal. Barthélémy Dias, qu'est-ce qu'il a fait pour ce pays? Lan la defal réew mi à part wax ju bëri ak jaay fit, jaay doole, ji gëree gëreelu? Lu mu fi def leneen? Réew gëree gëreelu moo koy yor wala non? Mais man damay waaru sax quoi, damay waaru sax quoi. Nit war naa waaxu rek ne dafa dënk boppam Barthélémy Dias comme responsable politique. Non mais attends. Alors sénégalais yi, bu kenn dox ci seen mind, bu leen kenn wax waxi dof, parce que vous avez souffert durant 64 ans, 64 ans de souffrance. Ngeen fexe ba jële fi ñi leen daan teg souffrance boobu. Alors am leen fulla ak fayda, jox leen majorité à l'Assemblée nationale ngir ñu mun a doxal suñu réew mi, xéewal yi saawaan baawaan. Loolu mooy seen cër. Ku leen wax leneen, waxi dof la leen di wax. Ñii ñëpp poste la ñuy ut, ñoom ñëpp, ñii malaanu kuur kiiraay la ñuy ut, ñii poste la ñuy lijjanti. Alors ay nit ngeen.
Naby Vision.
Jox leen majorité Bassirou Diomaye Faye le 17. Bu ci kenn am looy xalaat, yëkkati leen 10, nañ am 100 100. Waaye yow, man bu ma sañoon sax benn député du jóge ci opposition bi, parce que il ne le mérite même pas. Waaye yow.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu. Sama mbokki patriote yi, maa ngi leen di ziara, di ziara mbokki TikTok, Facebook, réseaux sociaux yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di ñëw rek ci benn vidéo bu gàtt ak yéen, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne yi ay analyse ci ki nga xam ne duma tudd turam. Génn na sànq, dem na Bakel, saaga fa ay patriote. Ñun ñëpp mu saaga ñu, parce que bu ne ku wax Sonko rek dinaa nangamtaan. Ñun ñëpp Sonko la ñu bëgg, wax nañ Sonko ba tàyyi. Mu ñëw xool ñu ba seppali ñu, saaga ñu ndey, waxuñu dara. Mu ñëw ba Dakar def conférence de presse am ne dafay balu sénégalais yi parce que moom kilifa la. Waaye ci kaw wax ji dafa am benn sous-entendu. Ma bëgg nag patriote yi bàyyi ci xel, ndax kilifa suy wax balaa génne ay kàddu war na xool impact bi ba pare, xool impact bi fan la mën a yegg.
Naby Vision.
Ndax man lim fi wax ak li ma dégg ak lam wax Bakel ba léegi benn la. Bu ngeen dégloo ci ay kàddoom, dafa dem bam yàgg mu ne xawma woon na micro yi dafa tijjeeku. Donc loolu dafay wax ni kon même su micro yi tëjoo mi ngi doon saaga. Kilifa nag lu mu dul wax ci kaw waru koo wax ci suuf. Kon ak kilifam ak kilifaam des na. Te ñun ñooñu ngay saaga ci suuf ba micro yi tëjoo, xam nañ ko. Wolof Njaay nag daf ne xam noppi xam wax dafa foog ne xam noppi xamul dara. Xaw ma ndax dégg ngeen kàddu yooyu may wax. Wolof Njaay daf ne xam wax dafa foog ne xam noppi xamul dara, waaye xam nañ lépp.
Naby Vision.
Jamono ngi ñëw nag, yëf yi ñoo koy fayal suñu bopp, ñoo koy fajal suñu bopp. Du moom moo ko taxaw wax ci biir conférence am, nee na mbéjam kanam boroom aka mën na fajal boppam. Mani mbéj moomu nga ñu mbéj, Mbéjam kanam moomu nga ñu mbéj, dinañ ko fayal suñu bopp ba wes la, ndax li ci kanam rewuli bët, te bu yoon jeexut waaxi su du jeex. Yàgg yàgg jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg tase. Waaw, may ñaan nag sama mbokki lingeer yi, ni may tëjee vidéo bi, soo sama mbokki lingeer yi laa koy ñaan, di leen wax ne dimanche dafa am benn Moncap moom moo woote benn ndaje fële ca Linguère. Ñu war fa mën a séentu teewaayu El Malick Ndiaye ak ñëpp ñu war a àndal pour fédérer et puis war a vulgariser li nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko yóbbu woon fële ca Arena ak le président Ousmane Sonko génne woon ci ndajeem boobu, mooy li ñu war a jëm ci campagne bi. Kon lépp loo xam ne lii mi ngi vulgariser projet bi rek, danañ ko fa waxtaanee. May ñaan sama mbokki jolof jolof yépp Dajee Linguère dimanche bii di ñëw incha allah, ñu may doole parti bi, may doole Moncap bu Linguère.
Naby Vision.
Jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.